Balaa maa ñëw sama copain, sama dernière question bi ma lay laaj mooy que ne gis nañ ne Boucher Ketchup génn na sànni leen lu mel ni yakete, lu ne wax na ko Momo Dieng mënu faa feesal, dafa xuloo ak artistes yi. Maanaam communication boobu noonu, est-ce que rafet na ci ki nga xamante ne dañ ko war a encourager mu génn war a dem fi nga xamante ne bii moom moo di arène nationale?
Boucher Ketchup moom, wax dëgg Yàlla, franchement parler, man damaa xaw a décevoir quoi, bu dëgg rek neexee. Waaw, parce que Boucher Ketchup bu dul dara ba dara, laataa muy doon dara mbër la woon, di porteur de voix. Tey fi mu liggéey ba yegg si fi, am na yoo xamante ni waru ko woon. Moom li ko war mooy mu boole. Li ko war mooy mu jël posoom ñaw. Mais Boucher na génn wax nu Momo Dieng ban artiste la xuloon.
Nee dafa xuloo Pape Diouf.
Non mais Momo Dieng koo xamante ni Pape Diouf mooy ndaanaanam, moo koy daaneel. Grand am la, nan lay xuloo ak moom? Mu ne dafa xuloo ak Sidi Diop. Barki Demba Ndiaye ba mu demee ITV di waxtaan ak Cheikh Sarr, Cheikh Sarr di wax waxi Mayga, da koo dog xamal ka ne ko sama rak, sama frère Sidi Diop, dégg naa da doon dem Mayga far policiers yi intercepté ka. Wax ci lu rafet. Keroog zénitham bii passé, gis nga Momo Dieng da koo posté. Momo Dieng li mu wax Thiat Seck yàggul dara la nu fekk Baara Mundi. Samba Diarra Mbaye day ñëw sunu soirée. Amul Taala Jasaaka. Kon Momo Dieng nan la xuloo ak artistes yi? Loolu bu ko gars yi di wax man daf ma yéem. Mais sa waay, bu ma nekkee sa nawle ñu bokk lenn lu ñuy def, loo mus a am ci programme ñëwoo sama kër, yëgaloo ma ko. Mais Sénégal lan lan bëgg? Lan lan bëgg?
Lan nga bëgg wax foofu?
Li ma bëgg a wax foofu mooy nit ku ne fi mu la toll rek la lay toll. Jamonoy doxee noonu.
D'accord.
Nit ku ne fi mu la toll rek fa lay toll. Waaye di nga séq ak moom lu baax, séq ak moom teraanga, ndax yéen a bokk lem li ngeen di def. Xam nga di ngeen nangu leen te di nga xam ne maanaam sa nawle la. Mais fii ku wéet xam kuy sa baay, ku wéet xam ku la dàq way.
Macha Allah, macha Allah. Ma ñëw sama waa ji moom itam nga xamante ne ci la bokk ah.
Mooy Grand Mor.
Waa Grand Mor nag moom itam, Grand Mor dama lay jox nga téye micro yi parce que damaa xaw a sori te yow lii da nga cee am kàddu gu rëy. Tey artistes yi laa lay laaj, yow en tant que doomu artiste ngay doomi ndaanaan dund aar xam aar, lan moo tax artistes yi ñu si bëri nangu ñoo jàppale Momo actuellement? Fiiraange la wala lan?
Ginnaaw bi nag, ginnaaw bu ma sant Yàlla, ma nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Micro bi
Waaw, di sant ñëpp, di nuyu sama copain Cheikh Mbacke. Comme li nga wax nii rek, artistes yi, man si laa judd, si la ma ngente, si laa xam. Mais dama lay wax benn baat lu ndaw rek laa lay wax. Barke Sëñ Bamba, Momo kenn dàq ko way si àdduna, ak a mën a way. Mbirum aar moo doy waar. Mais Sénégal kuy way gën si Momo, il chante bien, billaahi. Day way dëgg, way pire, way loo xam ne ay nit dañ ko mën a déglu. Déedéet, way ay way loo xam ne Momo day way, gars yi ti sentir ni kii moo ngi way. Mais léegi soo gisee booy léegi lu ñuy way, booy loo neex la ñuy way, wayu bon, booy ñoo mën a way lu bon grand. La ilaaha illallaah. Ah, barke Sëñ Tuuba Mbàkke, booy ñoo mën a way lu bon. Bala nga xam waykat dëgg, nga yow suba teel teg sa baafu bu ndaw di déglu Momo Dieng aw Waly. Mais booy si des yëpp ay day rek lañuy way.
Nga ne ma
Samp national bi noo ko jàngate?
Samp bi, ah waaw, dañuy samp rek. Barke Alxuraan karim, gaa yi fii, gaa yi xam nañu way de. Booy ndaw yëpp yu nekk nii, su ma la tuddalee ay tur, sama loxo bi la ñuy jaar. Ay ñoom Ibra Naajo, booy yi si man lan jaar. Benn booy moo si am korle muy bas cung, mais booy yëpp xamante nañ suñu biir. Mais benn baat laa la wax, Momo Dieng kenn dàq ko way si àdduna. Kuy artiste bu booy bu ndaw, man Grand Mor xam nga ma te jaar nga si man, tete naa la. Mais kenn moo si am kóllëre muy bas, ndax maag moom xamante noonu bu baax a baax.
Macha Allah.
Momo nag sama waay la, sama lépp la. Mais kuy way si Sénégal, ah booy dàq nu ko way de. Man moom dama koy déglu, du ma déglu ay way yoo xam ne ay maafe yàpp la de.
Macha Allah.
Waaw.
Kon baax na.
Jërëjëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu.
Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.